Aleykum mbokki Mbacké. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, waaye di jiital ci nuyoo bi sëñ Mouhamadul Muntaxa Mbacké, di xalifu généralu bépp jullit, rawatina bépp murit. Di teg loxo bi, nuyoo bi ci loxoom, mu ziar leen ñu mboolem seen jamono, mboolem seen njabootu Cheikhul Khadim, kenn ku ne ñu delloo ko wàccuwaayam. Di nuyu mboolem seen njabootu Cheikh Ibra Fall ak mboolem seen Busoobe. Di door sama wax nag ci njaal gi, doonte lu ñuy defi la ca kër ga, muy suñu rakk, suñu soppe, suñu doom sax la war a wax, suñu wëllëre, nga xam ne lu ne daj na ko ci xeex bi, ànd ceeg Cheikh Thioro Mbacké, ànd ceeg mboolem seen coordination Mbacké, waaye ànd ceeg mboolem seen Pastefu Touba, muy moom Modou Tall mi nga xam ne Yàlla mi borom ruux, moom mi nga xam ne moo ne moom moo moom bakkan, te saa su ko soobee mu jël ko. Ida jaa ajaluha la yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun. Kon moom nga xam ne kenn du xëccoog moom, lu mu def rek noonu la. Waaye ñu koy jaale mbokk yi, di ko jaale waa Pastef, di ko jaale Sénégal, ndax soldat la woon ci toolu Sénégal. Bu loolu weesoo, ma jottali leen ngërëm ak cant Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bi ñu waxee tey ci bëccëg, fekk mu nekk ci yoonu tukki di dem Arabie Saoudite, war fa fekke ndaje bu am solo boo xam ne dañ fa war a taxawee taxawu suñu mbokk yooyu nga xam ne ñu ngi leen di faagagal ci Palestine. Daf ma ne boo demee Mbacké, nag ma gërëmal waa département bi te wax leen ni fàttewuma suñu ndogu bi ñu fa ndogu keroog ci campagne électorale bi. Waaye nag ma leen santalit ci résultat bi génn ci urne yi, ndax lu yéeme la woon. Mbokk yi, dañu wax woykat bi dafa woy wax mujaddid. Mujaddid nag mën na am maana ci kàllaama arab, mën na am maana ci dégg-dégg diine, parce que ñaar yooyu bokkuñu. Kàllaama arab kàllaama la ni kàllaama yëpp rek, ni wolof, ni mankaañ, ni séeréer, donte nag mooy kàllaama bi nga xam ne ci lañu wàccee diine islam. Loolu wàllu culture la, waaye comme mooy langue bi ñu wàccee diine it, mu bëri ay expression ak ay termes moo xam ne ci biir diine, moo xam ci alquran wala ci hadis wala lu ñu jàngal ci fiqh, dafay am maana. Moo tax jàpp naa ni bu Abdou Guité waxee ndax mujaddid la, waxu ko ci li jëm ci diine, ci wàllu lépp luy yeesalaat diine gi, lépp lu koy Renouveler muy ci wàllu ibaadaat wala muamalat wala fiq wala alquran wala leneen ak leneen. Waxu ko ci foofu, waxu ko ci foofu, ndax damay bañ yàqkat yi di wër rek di essayer yàq. Waaye buñ ko delloowee ci langue arabe kese, mujaddid mooy ñu fekkoon ci société loo xam ne li fa baaxoon wala li fa waroon baax suul nañ ko, ñoom ñu andi beneen façon bu bokkul ak boobu. Kon mbir mi dañuy maas nuun gi. D'abord damay wax ni waa Pastef yëpp ay mujaddiduun ngeen, yéen ñëpp nag. Waaye ay mujaddiduun ngeen ci lan? Mooy ci géew gi nga xam ne mooy géew politique, géew politique. Ndax lii ñuy def nii, est-ce que amoon na ci politique Sénégal? Daan nañu dajale nit ñi, ñépp ne teg toog, ñu waxtaane réew mi ci koom-koom, ci paj mi, ci leneen ak leneen. Déedéet, dañ daan dajale nit ñi, jox leen ay t-shirt, di ñëw tëgg, ku nekk yor sa pancarte ne maa ngi supporté diw. Bu ñu paree, ku ne ñu jox la 2500 wala 5000, nga dem sa yoon. Kon yéen waa Pastef, ñun waa Pastef, bu leen am benn complexe ni da ngeen révolutionner la politique au Sénégal. Kon ci sens boobu, buñ ko woyee wax ko ne leen d'accord nañu ci loolu. Nag laa bëgg ñu waxtaan tuuti ci li nga xam ne moo ñu andi fii, ndax nag la révolution est en marche te kenn mënu koo téye. Lappi-lappi nag mun na am, ndax gars yi ñoom politique dañ ko jàppe woon seen teranga bopp. Moo tax jàpp nañ ni dafa foqati seen teranga. Révolution boobu nag nga xam ne mooy politique ñu delloo ko sa noblesse, politique nekkaat jaamu Yàlla, politique nekkaat njëriñ askan wi. Loolu gisuma lu ko mun a yàq ak lu ko mun a arrêté. Te loolu, gannaaw Yàlla, c'est grâce à vous, yéen les militants et les militantes de Pastef, mais c'est grâce à des milliers et des millions de Sénégalais yoo xam ne jënduñu carte de membre Pastef, waaye ay sympathisants lañu te gëm nañu li Pastef di def ak li muy wax. Tey lañu war a gën a farlu nag, tey lañu war a gën a takk ndigg yi. Balaa may dugg ci waxu pôle bi ci boppam, dinaa wax tuuti ci leeral yenn mbir yoo xam ne pour man lu am solo la ci li ñuy liggéey. Bu ci ñëkk mooy jub, jubal ak jubbanti. Mbokk yi, loolu il faut ñu koy fàttali saa su ne, ñu koy fàttali ko, parce que bu dee dañoo xeex ba egsi fii, ay bakkan rot ci, ay nit dem ci kaso, ay nit ñàkk ci ay cër, ay kër yàqu ci, liggéey yi yàqu, ba Yàlla andi ñu fii, lenn rek la ñu mën a def ne sacrifice yooyu yëpp jaroon na ko, mooy saa suñu xëyee rek ak ngoon balaa ñuy tëdd, nañu xayma suñu bopp, xool ndax bés bi ñu dund tey, bu dee dañ ñoo dénkoon lenn ci responsabilité, est-ce que def nañ ko ci jub ak ci jubal ak ci jubbanti? Noonu rek lañu mënee rendre hommage ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci. Ba tax nag poste bi maa ngi ci log lu bëri na seen xel dal. Su ma waxee nag waxu jub, jubal, jubbanti, mooy li xew ci réew mi depuis 1960, waaye rawatina nag at yi ñu wees. Yéen ñëpp xam ngeen li xew doy na war. Ñu jël alalu réew mi, ay nit jël ko. Waxuñu ay millions, waxuñu ay dizaines de milliards, waaye ay centaines de milliards la nit ñi rawale. Démb rek dégg ngeen kenn koo xam ne mbokk la ci ki fi newoon jiitim réew. Dégg ngeen wax yi mu wax démb.
Te loolu xanaa da koy révéler rek, waaye lu ñëpp njort la wala lu ñu xam la. Ma bëggoon nag, dafa am lu ñuy doxal ci réew mi, ànd ak seeni journaliste, ànd ak seeni waxkat ak seeni bindkat, te lépp objectif bi mooy ñu fexe ba banaliser. Banaliser mooy nga neenal, ñu gëmloo nit ñi ni suñu la nee diw jël na 1 million garaawul, suñu la nee diw jël na 1 milliard garaawul, suñu la nee nit jël na 100 milliards garaawul. Moo tax scandale yi dañ ko daan dégg chaque jour, nit ñi waxtaan ci 2 fan, 3 fan, 4 fan, ñu jàllale ko noonu. Waa ji dem jël xaalisam, génne ko réew mi, yóbbu ko ci ay banque offshore, denc ko fa. Mais est-ce que xam ngeen 1 milliard lan la mën a faj ci réew? Ñaata école yoo xam ne tey abri provisoire la, 1 milliard mënoon na ko régler? Ñaata dëkk yoo xam ne tey am nañu problème ndox, 1 milliard mënoon na ko régler? Ñaata jeune la ñu mënoon utal ay liggéey ci 1 milliard? Waxuma la nag bu ñuy wax ay milliers de milliards. Moo tax loolu bu leen kenn, parce que dañ ko tàmm dégg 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 ba nit ñi léegi dañ ko neelal. Ku dégg détournement sax danaan ah, ñoom la rek. Moo tax faw rek ñun bu ñu échoué loolu, ñun bu ñu doxee ba échoué loolu rek, dafa mel ni échoué nañ lépp. Mooy fexe ba réew mi, ñoom Cheikh Tidiane Dièye ñii, ñoom Aliou Sall, ñoom Yankhoba Diémé, ba ci man mi Ousmane Sonko, ba ci président Diomaye Faye, kenn ku ne xam ni liñ lii ñu la jox dañ la ko dénk, nga war a yem képp nag ci liñ la fay, waaye loo ci jël lu dul loolu rek, yoon war naa mën a dal sa kaw. Loolu defuñu ko parce que dañoo bañ Masamba wala Mademba, waaye réew mi la gën a baax nuñ ko yoree ci fànn woowu moo la gën a développé. Moo tax solos am majorité écrasante Assemblée nationale bokk na ci li ngeen dégg ñu ne haute cour de justice. Loolu dàqantewul nag ak dossiers yi nga xam ne commencé ngeen ko dégg justice di ko def. Waaye képp koo xam ne tey jëloon nga alal réew mi ci dudul yoon, ak koo munti nekk, faaw rek alal googu nga delloosi ko, faaw rek nga delloosi ko, parce que alal googu moo waroon defar tali yi, moo doon defar poste de santé yi, moo waroon defar hôpitaux yi, moo waroon defar école yi, moo waroon jox ndaw ñi liggéey. Benn nit ñëw toog ci jàpp njàmburam, foog ni loolu mën naa wéy. Loolu ñu boole kook nag yorin bu sell. Réew da nga koy yor ci yorin bu sell, mooy alalu réew mi ñu bañ koo pasar pasare, ndax état Sénégal lañ ci yàq ci alal bëri na. Bu ngeen ma déggee temps yële ma woote primature, daal di génne benn circulaire. Li may wax nii dafa am solo de. Gis nga yu ndaw yooyu ñuy xeeb moo ñu wutale ak réew yu développé. Nga ñëw ci état, ñu ne la benn nit mun na yor 50 oto, bii otoom la, bii mu jox ko jabar ji, bii mindaan bi suy dem marché. Benn nit, benn nit. Wala soo duggee ci bureau yi, bureau bu nekk am na télé, am na machine à café, am na lii ak lii ak lii. Loolu yëpp ay milliards yu milliards yu ñuy yàq la ci année. Gis nga yoo jëlee réew bu mel ni Norvège, réew mu la gën a mën a saytu loolu moo la ëpp développement. Norvège am nañu pétrole, am nañu gaz, ñoom ñoo am fonds souverain bi gën a am doole gannaaw Qatar su ma juumul. Mooy fonds souverain mooy nga dem ba omle daal di génne alal gu bari denc, ne lii damay xool fu ma war a dugal rek ay investissement yoo xam ne day jëriñ ëllëg. Ñoom ñoo ko am Norvège. Mais est-ce que xam ngeen ni Norvège, boo demee ci ministères yi, ministres yi amuñu seen oto bopp, dañuy am benn parc boo xam ne ministre bu buggee génn ñëw jël dem, agent bu buggee ñëw jël dem, mais suñu wàccee ngoon.
Ku yor vélo moom xam na li may wax. Ku yor vélo dawal vélo ñibbi, ku am train dem jël train, ku mën a jël taxi jël taxi. Ma wax leen ci benn histoire bu ndaw rek. Am na benn Française bu tudd Eva Joly, waaye moom Norvège la juddoo, am fa nationalité. Mu toog toog toog, 2016 mu dellu Norvège, ñu jël ko fa conseillère ci lépp loo xam ne mooy xeex nger. Mais saa yu wàccaan aéroport rek jël taxi, mu yóbbu ko fi mu jëm. Dafa jekki-jekki rek, gars yi bind ko ne ko da nga war a rembourser, parce que fii sooy dem en tant que agent de l'État, da ngay seet moyen de transport bu gën a néew lay fay. Taxi nag moo gën a cher tramway. Pourquoi ngay jël taxi bi? Ñooñu foofu lañ toll, te ñooñu ëpp doole fuuf réew mu développé la. Sakkanal dafa baax, diine ci boppam daf ñu ko sant, ak diine boo mën a jël. Diine ci boppam daf ñu même boo yoree, walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna zalika qawama. Loolu la diine wax. Mooy boo demee ba Yàlla jox la ba nga xam ne jox na la sax, booy dépenser bul nay trop, waaye bul xaababal trop, na nga nekk ci digg bi. Te loolu mooy permettre nga sóoraale ëllëg, ndax dañoo nekk jamono difficulté. Mun nga xëy ñu ne Covid am na ci àdduna bi, bu dee dencoo woon dara, foo jëm? Mun nga xëy ñu ne guerre am na ci àdduna bi, fa nga doon jëlee pétrole wala blé mënatu ko am, boo dencul woon dara nooy def? Donc yii dafa am solo. Ñetteel bi ma bëgg a wax mooy dégg naa am na ñoo xam ne nee nañu dañuy vaar Pastef, dañuy vaar Pastef. Pastef lu mu wax rek dina ko def, incha Allah. Am na ñaar ñu ciy gën a wax. Ñoom nee nañu Pastef moo ne woon day def appel à candidature, mooy poste yi balaa ñu koy joxe dañuy wax Sénégalais yëpp ku ci bëgg a joxe dossier mu joxe, ñu saytu ko. Naam, Pastef wax na ko te commencé na ko def, ndax am na ay postes yoo xam ne déjà comité des droits de l'homme par exemple commencé nañ ci def. Bi ñu waree def, dañ ne dañuy def appel à candidature, te noonu lañ koy defee benn benn. Waaye ñun suñu programme, nit ñi il faut ñuy lire programme yi. Boo demee ci programme Bassirou Diomaye Faye, mesure bu ñu wax ni dañ koy def, dañu ne bii nañ ko def ci 2 at yi, bii ci 3 at yi, bii ci 5 at yi. Dañ leen ne balaa 5 at yi di jeex, nañu dem lire programme bi, mi ngi ci internet bi. Dañu ne balaa 5 at yi di jeex dinañu def li ñu war a def ba appel à candidature ci yenn postes yi nga xam ne c'est des postes techniques et stratégiques. Loolu nag léeg-léeg day laaj sax nga voté ab loi. Il faut nga téye Assemblée nationale ba pare, doog a yóbbu loi ñu voté ko, nga jël décret d'application. Waaye booy doog a jot ci réew lépp xomaag, gaa yi nga xam ne ñoo def seeni ñaawteef nekk ci poste yi, da ngay toog naan maa ngi xaar ba dégg ba jot assemblée ba mun a voté loi yi. Déet, da ngay commencé faxas te jël nag ci nga xam ngeen yàgg ànd ci dëgg ak ci njub, nga ne leen kaay leen jàpp ci liggéey bi ñu liggéey. Loolu ku ci bëgg a vaar Pastef da ngay sonn rek. Mais nañu dem lire programme bi. Nee nañu transhumant fii, transhumant amu fi, ndax fii dafa amul luñ fiy séddoo wala lu tooy ba nit naan maa ngi transhumé. Loolu amu fi. Muy benn. Ñaareel bi, ku yàgg dégg samay discours, lan laa yàgg wax? Lii ñuy xeex nii, génne leen samay élément bi ñu nekk opposition. Dama ne lii ñuy xeex nii, képp koo xam ne yaa ngi woon sax beneen boor bi, ndax nu ma leen yàgg wax, problème mu système la ñu am. Système du nit ñi, waaye règle yi la, programme bi la, gis-gis bi la. Ku nekkoon ci beneen système, misaal bi ma daan joxe toujours mooy Omar Ibnu Khattab, nekkoon na ab yéefar ci jamonoom, sonaloon jullit ñi lool. Yonent bi daan wax: "May ma Yàlla, may ma kenn ci ñaari Omar yi." Ba keroog bi Omar jóge, ñu ne ko: "Ah, Sa goro ak sa doom de dafa mel ni bokk nañ ci ñi tuub. Mu ne tey ma teqali seen baat ak seen bopp. Bu mu demee ba jege foofu, dégg ñuy tari Alxuraan taaxa, mu déglu, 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 dafa jékki-jékki rek yuuxu daanu fu mu foofu. Ci la tuubee nekk jullit. Te même Omar boobu moo nekkoon yéefar, sonal jullit ñi. Mu tuub, daal di accepter les règles, ne règles yi ma ne woon baaxul, jël naa règles yu bees yi. Même Omar bi la, du ñaari bokkul. Nit mun na nekk boor bëri, ñëw nekk gën ñun ñu mu fekk fii. Moo tax xayrukum, loolu la ak xadis bu wax, xayrukum fil jaahiliya, def naa noonu la ko waxee, moom it mooy gën su ñëwee fekk si leen. Ki gënoon ci jaahiliya, su dee amoon na ku baax nekkoon fële, bu amee bu tuubee ñëw, mën na gën man mii. Kon ñun nag dawuñu ci gannaaw kenn. Man mii demuma seeti kenn ne ko ñëwal, amut. Demaguma seeti kenn ne ko ñëwal, parce que man jàpp naa ni la nga jàppoon, commencé ci zéro ba Yàlla jox la 54%, boo ci wéyee egg 80%. Waaw, loolu laa gëm. Moo tax demuma seeti kenn ne ko ñëwal, waaye ku xool ba xool ba ne mbir mi doy na ma, da nga remplir charte yi ma wax, mooy amaguñu fuñ la téye ne def na lii ci ummi ci loo xam ne lu ñu épingle la ci ay rapport. Ñaareel bi mooy xaabaabaloo noon ca jamono adversité, mooy ñi nga xamoon ni dem nañ ba jàpp ni ñoom ñun ay ennemis lañu, ñu ne ñii il faut ñu faagagal leen, il faut ñu rey leen ci kàddu gu ñaaw, ci jëf ju ñaaw, ak ci di ñu pexeel, di ñu dóor, di ñu tëj ak di ñu rey. Bu dee loolu amut, man jàpp naa ni Sénégalais bu gis boppam ci liggéey bi, boo ñëwee ne damay jàpp ci liggéey bi, man awma ci problème. Tekkiwul nit nañ la jël teg la ci kaw ñi fi ne, waaye duñ la bot itam ne la doo ñëw. Loolu dafa tax sama discours la bu yàgg te leer na nañ. Ñoom nag lii seen problème, parce que ki ñëw ne day ñëw jàpp ci liggéey bi, bu ñëwul jàpp ci liggéey bi ci Pastef, day dellu ci ñoom rek. Loolu nag mbir mi nit ñi ni ñuy fàqee, parce que newuñu ci dëgg. Gis nga, ànd ci dëgg, bu ngeen demee ba ñàkk sax, kenn ku ne day am ngoram ne man ñoo àndoon bu mbir mi jeex damay des. Moo tax ñun tëjuñu suñu bunt, waaye du lu ñu soxla ñun pour am egg fi ñu bëgg a yegg. Loolu tam leer na. Léegi nag bu ñu weesoo loolu, ñetteelu poñ bi balaa may dugg ci programme, maa ko doon fàtte, mooy ñoom li ñuy politiquer. Tey dafa am ñu ma woo ne ma wëy, ñoom dañuy dem seeti yenn communauté yi ne leen Sonko yéen rek la bañ. Daan nañ ko def fii ci Touba Mbacké, fu ne ñu dugg fa ne waa ji bés bu jëlee réew mi màggal dootu fi am. Defe naa màggalu ren li état du Sénégal def bi màggal di am ba léegi état mosu koo def, mosul am. Te noonu la amee ci gàmmu gi, noonu la amee ci Popenguine, noonu la amee ci leneen ak leneen. Nit ñi ñoo war a bañ ñu leen di nax wala ñu leen di utiliser ci yenn yi. Noonu nag duñu politiciens yoo xam ne bëgg ay carte dina tax ñu dem di wax nit ñi lu dul yoon. Coow li ñu bëgg a andi ci li ma wax man ci xale bu jigéen bu musóoru, loolu duma ci dellu tarxata ay. Suñu responsabilité fii ci réew mi mooy sénégalais bu ne li nga xam ne sa droit la nga mën koo jot. Dafa am lu ñuy wax droit à l'éducation. Xale bu bëgg a jàngi, boo takkee sa croix, boo duggee ci école bi ak bu munti doon, su dee école bi bokk na ci école yi nga xam ne ñu ngi ci programme laïque bi, parce que dañuy wax franco arabe. Franco arabe dafa am français am arabe, mais ci école laïque bi la bokk. Dañuy wax privé catholique, Ci école laïque bi la bokk. Mathématique lañ fay jàngale ak français ak anglais ak, waaye jàngalewuñu fa diine. Ku bëgg a jàng diine, da ngay dem ci daara ji wala nga dem ci catéchisme bi. Ñooñu mun nañ ne ñooñu école privée totale la, ñu fay jàngale le culte. Looloo tax école privée yooyu yëpp ngeen dégg, état bi da leen di jox subvention. At bu ne dinañu génnee lu ëpp 1 milliard 700 jox ko école yooyu, muy privé catholique, muy privé laïque, parce que mission de service public la ñu am. Moo tax amuñu droit ñu naan xale ñëw na ci école, moo xam ku dem ci franco arabe takk croix am, dafa am droit dugg jàng français. Bu dee arabe bi intéressé ko, bu wàcc jotee mu ñibbi. Ku def kolam école boo dugg ci Sénégal, da nga war a dem jàngi. Loolu nag du lu ñuy négocier. Defuñu ko contre une communauté, defuñu ko contre une religion, mais dañ ko def au nom de la responsabilité de l'État. Ma leeral ko mu jeex. Mais mieux encore, école yooyu ñu naan école française la, waa France ñoo ko moom, Notre-Dame du Liban ak xawma lan, du ñu nangu xale Sénégal di sénégalaise, ki nga xam ne sénégalaise la, ne man bopp neen lay doxee, droit am la, te taxul keneen gën ko. Waaye ki ne man damay musóoru, bu demee ci école boobu ñu ne ko doo fi jànge, na ñëw nañu école France bi nee nañ du ma fi dugg, du ma jàng, ñu xool ndax du fa dugg. Parce que duñ ñu yab nag seen réew, duñ ñu yab seen réew, dellu si ñëw yab ñu suñu réew. Loolu duñ ko nangu. Kon mbokk yi, politique mooy nga jege sa réew, jege sa askan, nekkal ko fa. Tey ñi ngi ci pôle bi nga xam ne mooy pôle Bawol ak Njàmbur, mu boole région de Diourbel ak région de Louga. Pôle bi, Cheikh Thioro nee na léegi mooy département yi gën a tardé wala yu gën a ndóol. D'accord ma ak sëñ Cheikh nag, ndax dafa warul Sénégal ni ma ko wëree. Waaye su demoon Médina Yoro Foulah wala mu dem Saraya wala mu dem Salémata wala yeneen ak yeneen, dina xam ni département bi du ci département yi gën a ndóol. Waaye département la boo xam ne des na gannaaw. Li fi waroon am amu fi, ak ni mu fi waroon amee ameewu ko noonu. Ba tax déedéet, maag sëñ Cheikh la loolu moom, ma loolu maag sama sëriñ la. Taaliba bi gàgganti sëriñam laa rek, dama xaw a tëradi. Waaye boo nattee xam nga waa équipe, waa groupe tàng xol, il faut ñuy màcc pas yi ndax seen xol yi di sedd tuuti. Donc pôle bi jamono ji tembe, boo jëlee ñaari région yi, li statistique yi joxe mooy 3 200 000 habitants ñoo fi nekk. Waaye kon dañoo def document boo xam ne dañ ne gouverner, c'est prévoir. Ñu def projection ci 25 ans. Moo tax ñu ne 2050 pôle bi lan lay méngool? 2050, pôle bi dina doon 7 200 000 habitants. Mooy doon pôle daanaka bu gën a peuplé ci Sénégal, ndax pôle centre rek moo koy ëpp. Waaye pôle centre, bu leen fàtte ni ñetti région la, te pôle bi ñaari région la. Donc boo ko nattee ci loolu, mun naa ne mooy pôle bi ëpp habitant ci Sénégal, mooy pôle bii. Ñu ne léegi boo ko gam-gamlee ak pôle Dakar, pôle Dakar bi nga xam ne tey 4 millions d'habitants la, moom en 2050 6 millions d'habitants lay doon. Kon progression bi am fii en termes de démographie amul foofu. Ñaareel bi, ñu ne tey richesse bi nekk ci pôle bi, mooy alal ji meññ fii ci pôle bi, buñ ko séddale woon waa pôle bi, ñaata la? Ñu ne buñ ko séddale woon, kenn ku nekk 400 000 ngay am.
Ñun ñu ne fii ak 2050 bëgg nañ ko multiplier par deux et demi ba nga xam ne dina doon minimum 1 million par habitant ci pôle bi. Ñu ne nag liggéey xaw naa néew ci pôle bi, ndax taux d'emploi bi, liggéey bi, 18 % la. Boo jëlee 100 yu ne, daanaka 17 wala 18 ñoo ciy yëngatu, ñoo ci am liggéey. Loolu néew na lool, te du ngeen ma weddi, ndax soo waxee dañ la naan fii Jakarta moo fi am wala essayé jaayantu, waaye koom-koom gi xaw naa néew ak sareeti bo. Bon, kon pôle bi ci jamono jooju, boo nattee ci wàllu électrification, mooy lamp yi ak leeral gi, li am ci pôle bi néew na lool, parce que 79 % ñoo am courant. Boo ko nattee Dakar bi am 98,7, kon marge bi rëy na. Noonu ci ndox mi, ne nañ 50 % ci ñi dëkk ci pôle bi ñooy am ndox bu jógee ci robinet. Loolu néew na boo ko natteeg Ndakaaru, nga xam ne mu ngi à 74 %. Enfin, mënoon naa lim yu bëri, waaye boo jëlee ci wàllu santé, li fi nekk ci personnel santé mi ngi représenté 8 % ci ñuy faj ci Sénégal. Nga natt kook Ndakaaru mi nga xam ne moo am 36 % yi. Kon pôle bi néewle na ci paj mi ak lépp lu jege paj mi. Moo tax ñun bi ñu liggéeyee loolu, bi ñu ko xoolee, dañ ne pôle bi am na ay capacité yu am solo. Waaye lan lañ def ci capacité bu ci njëkk? Mooy mbay mi. Ku wax fii wax mbayu gerte, mbayu dugub, mbayu ñebbe, parce que fii dafa bokk ci bassin arachidier. Suuf si doon li ñuy wax le sol joor, mu wuteeg suufu Casamance ba nga xam ne c'est du sol argileux. Moo tax tubaab bi defoon ko fu ñuy bayee gerte. Waaye est-ce que mbaykatu gerte ñi ngi gis seen bopp ci bay bi? Est-ce que ñi ngi gis seen bopp ci am matériel bu doy, am jiw bu doy, am engrais bu doy, waaye bu ñu bayee ba pare ñu jënd ko ci prix bu baax? Loolu ren lañ ci def ñun, te muy rek lancement, muy première année bi. Gis ngeen li ci ministre de l'agriculture liggéey ba presque ménage bu nekk jot na, te teel na koo jot lu jot lu mat sëkk ci gerte ak ci engrais ak yeneen yu demee noonu. Mbay mi, nee nañ leen fan yii dinañu fixer prix gerte gi, waaye moo wax leen ni bu dee gerte bi ñu ngi ko doon jëndee 5 at yuy passé, ren dinañ ko jëndee 10 wala lu ko ëpp. Loolu bu ñu décidé la ba pare ci subvention yi ñuy dugal ak yeneen. Waaye mbay moomu, il faut mu ànd ak industrie, ndax di bay, chinois yi ñëw jënd ko yóbbu, pertement la ci réew mi, ndax ñoom suñ ko jëlee dañ koy dem transformer, ñëwaat jaay ñu ko beaucoup plus cher. Moo tax ñu ne politique industrielle bi ñu bëgg a def fii, mais def ko ci d'abord dundalaat Sonacos, mais fexe ba yu Sonacos yu bëri à taille moyenne am fii, ba lépp luñ fi bay ci gerte ñu nal ko fii, def ko diwlin, lañ ci soxla ñu utiliser ko, la ca des ñu génne ko réew mi. Loolu bokk na ci politique industrielle bi ñu bëgg a def fii. Dañu ne fii dañu bëgg mu doon pôle industriel. Premier projet bi nga xam ne moom la ñu lancé ci industrie Sénégal, dinañu ñëw fii mois de décembre poser la première pierre, mooy li ñu war a monter fii ci ay oto, muy camions yi, mais muy aussi matériel de défense, muy matériel militaire. Fii lañ ko tànn, fii ci département Mbacké, ne fii lañ koy teg, te mu war a jur minimum 50 000 emplois. Kon président Diomaye su leen nee Mbacké yitteem la, ngeen war koo gëm. Léegi docteur Cheikh Tidiane Dièye wax na ci ndox mi, mais loolu yàgg nañ koo joytu fii. Fii ci mandat bi, balaa 2029 dinañu andi ndox bu baax, ndox bu ñuy naan partout au Sénégal, mu ñëw fii ba Touba Mbacké, Diourbel, Mbacké, et cetera, ba ñëpp am ndox bu baax. Yéen xam ngeen ni problème mu Touba, non seulement ndox mi ñu naan baaxul, mais réseau bi, 40 % du réseau dafa nëb ba nga xam ne ndox mi ciy jaar li ci Li ciy tuuru moo ëpp li ciy egg ci nit ñi. Loolu yëpp nag, programme bi docteur Cheikh Tidiane Dièye jël, xaalis bu bëri la, ndax su ma juumul, gën saa gàtt jireen ndox mi Lac de Guiers andi ko ba fii dépassé na 600 milliards. 600 milliards yoo xam ne ci lañ koy def. Dégg ngeen nag ay nit naan ci ban condition la docteur Cheikh Tidiane Dièye joxe entreprise bi gagné et cetera. Xam nga loolu ay waxu loolu. Yéen ñi dëkk fii am problème ndox, te nee naa suñu nguur ñun lu ñuy def rek ci transparence lay doon. Mais est-ce que d'accord ngeen ñi toog ay weeri weer, lii ñu def nii, études yi rek waroon na jël 2 ans, études yi ci 6 mois, 7 mois ñu def ko ba signer contrat bi? Est-ce que di ngeen d'accord ay nit naan leen transparence ak léegi ñu toogaat ay 2 ans, 3 ans, 4 ans, mu leer ni d'ici 2035 ndox du ñëw fii? Ñeneen ñi mooy ñi nga xam ne ñi ngi wër di essayer yàq xelu nit ñi. Ay lobbyeur lañu, lobby. Kenn ku ne ci ñoom demoon na wut ay partenaire am, nee na ñëw bëgguñu koo imposer, bëgg ci am ay commission yoo xam ne ay milliards yu dugg ci poosam la. Loolu jeex na ci Sénégal. Ñu ngi gërëm sëñ Mountakha parce que bañ fa yebalee ndaw ñi, man mii dem naa gis ko, waxtaan ak moom, wax ko li ñu fas yéene def. Li ñu wax mooy moom ci boppam ab géntam bu mu géntoon moom la ñu fas yéene réaliser nii, daal ci def ay ñaan te dina yegg bu soobee Yàlla. Assainissement bi duma ci dellu si, Cheikh Tidiane Dièye wax na ko, waaye wax nañ leen aussi li jëm ci tourisme religieux. Tourisme religieux fii ci Touba, am na benn étude boo xam ne Moubarak Lô def na ko. Li mu wane mooy màggal 2023, lu mat 6 millions de personnes daje nañ fi. Waaw, 6 millions de personnes yooyu dañuy bàyyi rek ñu ñëw def seen màggal dellu, wala mun nañu fexe ba màggal gi ànd ak koom-koom? Ànd na sax ak koom-koom ba noppi, waaye nañu fàttaliku même Yàlla ci Alxuraan bi muy wax aji Màkka, dafa dem dem leen ngeen def faratay, bu ngeen paree na ngeen def seen commerce. Ay jaamu Yàlla mën na ànd ak koom-koom bu bëri. Waaye fii Touba, ñaata su 6 millions de personnes dajee fii, ñaata gàtt lañ fi ren bi? Der googu xam ngeen ni day yàqu. Der giñ fiy def yépp après dañ koy sànni ji. Moo tax filière peau bi ñu wax, nga xam ne der gi ak meew gi ak lépp lu jëm ci jur gi, ñu fas yéene ko def fële ci Daara Jolof, ba nga xam ne suñu cordonnier yii, soo demee Ngaay tey romb naa fa, cordonnier yi dañu wax ni ñoom pour ñu am der gi dañuy sonn. Léeg-léeg bu ñu ko amee dañ ko yónni ba Italie wala Espagne ñu traité ko mu doog a ñëw. Loolu léegi mu jeex Sénégal, ndax agropole bi ñu bëgg a def foofu, lépp luy der dinañ ko traité fii, mu ne dellu ci cordonnier yi ci njëg bu yomba yomba yomb, ba nga xam ne dàll yi ñu ciy defar, ceinture yi ñu ciy defar, sac yi ñu ciy defar dina mun a concurrencer lay jóge Chine wala lay jóge France wala lay jóge Allemagne ak feneen ak feneen. Ba léegi ci pôle bi, su ma waxee tourisme religieux, mooy am na lu ñu jot a def Touba, waaye ñun bëgg nañu def 10 fois plus, ndax war nañoo am fii ay hôtel yu moderne. Bi ma demee Kolda, dama fa waxtaan ci lu jëm ci Madina Gounass, parce que foyer religieux yi bëri na ci Sénégal, te bu nekk am na xew yu mu moom yoo xam ne ay nit dina ñëw. Mais ñu jàpp ni ñay jóge chaque jour Ndakaaru ne maa ngi dem ziyaare ji sama sëriñ Touba, kenn xamul lu mu toll. Ku fi ñëw week-end, kër diine, kër kilifa boo dem di nga gis ay daayira yi ñëw seet si leen. Waaye léeg-léeg dañuy obligé gaawantu dellu parce que dañuy am problème fu ñu dal. Boo demee tey Makka wala Madina, hôtel yi gën a bakkane ci àdduna fokk nga koy fekk. Noonu la amee ca Rome. Loolu lañ ne bëgg nañu am fii. Ngeen jéggal ma nag, mais tey dafa mel ni sëqët si dafa gën a rakkaaju. Xam naa ni waa boor bële, comme ñoom xarga fuufa lañu gëm, xam naa ni ñoo yëngal butéel yi, waaye mënuñu dara ci ñun. Kon tourisme religieux boobu lañ ci wax mooy Du état mooy ñëw di tabax. État mun na defar kër Sëñ Touba ba mu baax, waaye état day encourager waa secteur privé, ñoom seen bopp, ñu créer leen cadre yi ñu leen war a créer. Gannaaw borom dëkk bi bu joxee ndigalam, ñu ñëw investir fi, tabax fi ay bërëb yoo xam ne ku ñëw mën nga ne maa ngi dal foofu, bu julli jotee ma dem julli ji ca bërëb bu tedd ba, su ma bëggee ziyaare ji ma dem ziyaare ji, ñëw toog. Mu am ay restaurant yu moderne yoo xam ne soxla woo dem taxaw ci kër, waaye mun nga dem foofu dem jëfandiku. Loolu du créer koom-koom ci dëkk bi, du créer emploi, suqali transport bi. Loolu la ñuy wax tourisme religieux. Ñoom ñiy wër naan gars yi nee nañ dañuy def ay bërëb yoo xam ne caaxaankat yi fa la ñuy ñëw, kenn mosu leen wax loolu. Bu doon loolu, Makka du am tour hôtel, Medina du ko am. Kon tourisme religieux bi bokk na ci programme yi gën a am solo. Waaye mbokk yi, pôle bi ñu nekk am na phosphate. Phosphate baa ngi fii Baba Garage, phosphate baa ngi fii phosphate baa ngi fii ci Darou Mousty, phosphate baa ngi fii ci dëkk bi. Waaye bu leen fàtte ni pôle bi dafa dem ba Louga, dem ba Lompoul. Ku wax foofu ay nit a ci am ay te Sénégal du si boppam. Moo tax ñu ne nag pôle bi nga xam ne phosphate bi ñu fi am du luy génn réew mi de, ay unité industrielle ci dëkk bi, def ko acide phosphorique, def ko engrais, parce que ku wax mbay wax engrais. Lañ ci soxla ñu jël ko, la ca des nag ñu doog koo jaay, parce que sooy jaay phosphate brut bi, bu dee 1000 nga ci am, boo ko jaayee noonu, boo ko transformé fi def ko engrais, 5000 nga ci am. Loolu la ñuy wax valeur ajoutée. Cuune yi fi nekkoon xaw nañoo rey seen kenn xamul lii lu mu doon. Maroc de phosphate moo ko développé Maroc. Ñun ñu am phosphate ni ñoom, waaye teg ci pétrole, teg ci gaz ak yeneen ak yeneen, te ñoom amuñu loolu. Mbokk yi, Sénégal mun nañ ko développé ci lu gaaw, waaye lenn rek la laaj, mooy askan wi takk seen ndigg, topp ci gannaaw président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi, parce que ñi yàq réew mi ba fii ñooy waraat bëgg a mërmel xelu nit ñi, naan leen def nañu 6 mois, ana résultat bi? 6 mois bi résultat am na. Fii inondation yi am ren, niñ ko gérer rek, defe naa preuve la ci. Te programme assainissement bi ñu am, docteur Cheikh Tidiane wax na ci. Fii ci Touba Mbacké, la ca njëkk mooy lu wër jumaa ji, d'ici quelque temps du ngeen gis ndox bu fa taxawaat bu soobee Yàlla. Daf cee duggul ci détail yi, waaye ñoom pendant 60 ans fan la ñu nekkoon? Lan moo tey ñu def li ñuy wax nii? Kon pôle industriel bi ñu wax fii, pôle agropole bi ñu wax fii ci càmm gi, ci fii nag mën nañ waaye nag amu leen géej ba mën a napp, waaye càmm gi, mbay mi, fas
Diir bu gàtt ay maase. Ku leen gëmloo ni réew gox gi mën na développé, geneen gox gi sous-développé, da leen di nax. Boo demoon tey États-Unis, boo demee Détroit wala nga dem Philadelphie wala nga dem New York, foo dem rek ne fii moo gën a développé. Boo demee France noonu, waaye boo ñëwee fii, foo dem ne fii moo gën a sous-développé. Développement day maase. Moo tax pôle yi ñu def ko huit pôles yoo xam ne benn bu nekk lañ fa bëgg a def, bu ñu ko defee, ña nekk foofu mooy ña ne Casamance, ña ne Matam, ña ne Ndar, ña ne fii, Ñeneen Ndakaaru, ñoom ñëpp dañuy bokk jógandoo. Bu ko defee, kenn ku ne am sañ-sañu toog fi nga dëkk, bañ a dem ñun ñëpp ñu dem tàncaloo fële Dakar ci ay location yoo xam ne chambre salon nga fay am. Lii mooy gis-gis ci développement. Est-ce que pare ngeen pour gunge ñu ci liggéey bi? Pare ngeen pour liggéey ci lii nag? Buñ ko defee, day ànd ak ay infrastructure. Moo tax corridor bi nga xam ne autoroute bi war a jóge Matam ñëw ba taqale ak autoroute Ila Touba bi, waaye mun a am ay ramification Ranch Doli ak feneen ak feneen, mi nga xam ne mooy secteur de production yi, bokk na ci li nga xam ne mooy lënkale pôle nord bi, pôle nord-est bi ak pôle bi. Train bi doog a ñëw nag, ndax fii ku fi wax wax train nag, waaye saboté nañ ko ba lu Yàlla xam doy na. Kon infrastructure éducation yi doog ci tegu, ndax fii de tabax nañ fi université te waa dëkk bee ko tabax, laajuñu kenn dërëmam. Loolu ñu tabax noonu, wóor na ma bu doon état bee ko tabax, buñ la nee 15 000, buñ la nee fii 15 milliards lañ ci def, bu doon état moo tax royukaay lañu ci dañuy liggéeyee fii. Nañ ko defee ci Masalikul Jinaan, nañ ko defee ci jumaa Tiwaawan, niñ ko defee feneen ak feneen. La ñu war a roy ci diine dafa bëri, te suñu mbokk catholique yi noonu lañ koy defee, di tabax seeni mbir, di def seeni école, di defar ay école, defar ay teen, di def leneen ak leneen. Loolu nag mooy li président Bassirou waxoon ci jub ak jubal ak jubbanti. Jamono jooju lañu toll. Soxla nañ leen, waxuñu leen ngeen ne suñu gannaaw, dañoo bëgg ñu nekk ak même alignement beeg yéen, ñuy puusandoo. Peuple bu mus a soppi rek, dafa fekk mu am une génération de leaders politiques boo xam ne bëgg nañu réew mi, jub nañu, am nañu xam-xam, waaye ñu ànd si ak une population boo xam ne am nañu farlu te réew mi jaral na leen. Élection bi ñuy dem nag, ci yooyu la bokk. Man awma sikki sàkk ci résultat bi fii, awma sikki sàkk ni bu soobee Yàlla juróomi député yi fi nekk ak li nga xam ne moo la ci liste nationale bi, ñoom Cheikh Bara Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen, awma sikki sàkk ni dina jàll. Waaye yéen rek mun ngeen joxaat yeneen ñeenti député wala juróomi député ci liste nationale bi. Li koy andi mooy bu njëkk bi mooy ngeen génn massivement, massivement. Bu njëkk bi dañoo gis ni taux de participation yi ci élection législative yi dafay faral di gën a néew taux de participation élection présidentielle. Dama bëgg bu dee 65 % ñoo génnoon pour voter ji, cette fois-ci fexe leen ba nu mu tuuti tuuti 80 % génn voter ji, 80 % ci liste bi génn voter. Waaye ci 80 % yooyu, soo leen jëlee ñoom, yéen waa Mbàkke, ñaata ngeen ñuy jox, ñaata ngeen di jox suñu jàmbaar ji di sëñ Cheikh Thioro Mbàkke? Loolu mooy défi bi. Bu ngeen ko defee ba ñu am majorité bu mat sëkk assemblée, di ngeen xam lan la Assemblée nationale di jëriñ, di ngeen xam bipa lan la Assemblée nationale di jëriñ. Parce que même président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement bi ma jiite, même ñoom, Assemblée nationale da leen saytu, parce que loolu mooy rërëm. Waxuma laa nag koo xam ne dénkoon nañ la nga salfaañe, jalgati alalu réew mi. Kon lii mooy challenge bi. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Suñu xel sedd na ci yéen trop. Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakaatu.